وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولد من في البار ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا.
18 Safar au Magal de Touba.
في زار مولد من في البار ربانا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bii di groupe Khelcom communication, comme ni ñu leen koy waxee rek, di leen ko defee la jamono bu ci nekk. Groupe Khelcom communication yeesal ay bànqaasam jëmale ko ci liggéeyub Serigne Touba Xaadim Rasool bi nga xam ne mooy 18 safar. Xam ngeen ne biñ tàmbalee safar ba léegi ñu ngi def ay xeeti plateau yu ama am solo, di def ay émission yoo xam ne ñu ngi koy ànd ak boroom xam-xam yi nga xam ne seenum njàngale màcc na ci njàngaleem sëriñ bi, ak ñi nga xam ne xañ na dénk nañ leen loo xam ne jëm na ci actualité sëriñ bi, ñu koy ñoŋal mu war a jëm ci màggal gi. Tey jii nag ñu ngi fii ci kër jëmmi Serigne Saliou Mbacké, ànd ak jëriñ Serigne Cheikh Diène. Xam ngeen ne biñ tàmbalee safar ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, nekk ci li nga xam ne moo gënal sëriñ bi. Nu bëgg a feggoog moom, laaj ko li nga xam ne mooy seen waajtaay fi mu tàmbalee, ndax xam ngeen ne Serigne Saliou ko fonkoon màggal gi la, waaye ko fonkoon safar la, rawatina gàmm gi. Baas bi nga xam ne fi la nekk, bu waxtu màggal jubsee daañu ko décorer, defar ko, daanaka sax du fi jóg ba gàmmu jàll. Nu bëggoon a xam seen waajtaay ginnaaw boo nuyoo Serigne Cheikh Diène, bu ko defee ñu tàmbali liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom boole na ko defal barkeb Serigne Saliou. Waa kay sëñ Abdou Lahad, ñu ngi ziare bu baax, di nuyu waa groupe Khelcom communication, di rafetlu seen teewaay fii ci kër Serigne bi, ndax fii moom mooy sunu kër. Jaaroon ngeen fi ci fan yi ci ginnaaw, doon bi ñuy doog a ñëw, nekk ci wàccaayu màggal gi ngir jàllale fi nu toll ci liggéey bi. Yàlla dogal na boobaak léegi def na fan yu néew ngeen jaaraat fi tey. Loolu pas-pas ak safoo la. Ñu ngi leen ñaanal sunu borom yokk seen kattan ci liggéey bi ci barke Borom Tuubaa. Waaw, bu ko defee wàccaay bi ni nga ko laajee mooy fi ñu ci toll, mooy ni nga ko gisee rek, ndax biñ fi ñëwee keroog day mel ni maanaam wàccuwaay bi ngeen fi fekkoon matutoon lii. Tey jii nag di alxames, yaakaar naa su ma juumul màggal gi ñaari fan a ci des, ñetteelu bis bi mooy bisu màggal gi. Lii mooy fi nu toll, lépp lu fi jëm si agsi na. Li ci ëpp it mën naa ne daanaka 90% yi installé nañ ko ba pare. Leneen li ci des rek mooy xaar suba incha allah ñu julli àjjuma ba noppi, ñu jéem a installé moquette yi, def leen war a def lépp, def maanaam nun koy waxati finition yi mu jeex benn yoon, ndax xam nga bâche bi boo ko teelee defar faw nga tëj ko, te boo ko teelee tëj day gàllankoor jàllug nit ñi. Tey lu ci bëri mën naa amaat jafe-jafe balaa booba. Waaye nin ko baaxoo defee mooy bu ne gannaaw suba la màggal, bu nu jullee tisbaar ba pare rek, comme suba nga xam ne àjjuma la dajal, saa yoo xamante ni julli nañ àjjuma ba noppi rek ci la ñuy def incha allah finalisation yëpp mu jeex, ñu gannaaw suba ñu xëy jublu ci liggéey bi incha allah. Bu dee ci wàccaay yi nga xam ne mooy addee yi nga xam ne moo fi jëm si it, loolu it naka noonu ni mu daan demee rek noonu la demee. Mbooloom dong yëpp kenn ku ci ne def na ci sa ñaq, wala boog ñi ci ëpp boog def nañ ci seen ñaq. Wax dëgg yàlla, waa commission finance bi ñëw nañ fi indi li nga xam ne mooy leen fi dajale ci addiya. Bëri na it ñoo xam ne seen addiya jaarale wuñ ci commission bi, waaye indi nañ ko fii ci ñun. Loolu it su yàlla dogalee màggal gi weesu lépp danañ ko def bilan boo xam ne danañ ko leeral ñëpp. Di rafetlu liggéey boobu tamit, ndax kër gi nin ko baaxoo waxee rek, ni ko ñëpp baaxoo waxee, sunu kër la. Ndax amul kenn koo xamante ni war na fee ñëw di nu fi defal loo xam ni mooy li mu yayoo. Kon day mel ni lépp lu nu fi def rek ñun ñoo ko fi war a def. Keneen ku fi ñëw it danoo war a dimbale rek. Waaye li wérte war moom mooy lépp lu fi war a am ak lépp lu fi war a ñëw, ñun ñii di njabootuk sëriñ bi ñooy ñi ko war a taxawee. Waaw, loolu daal xam naa mooy li nga xam ne fi lan tolloon ci wàccaay. Loolu nag ab soññe la woon bu doon jàllale rek.
Ok, waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diène ci leeral yi am solo yi nga xam ne tijjee nga ko liggéey bi. Mbokk yi nga xam ne kon yéen ngi safoo seen site bi di groupe Khelcom communication, ñu ngi fii ci kër Serigne Salih moom Serigne Touba. Kenn ku ci nekk xamoon ko ci waajtaayam ak fonkum fonkoon màggal. Ñu feggoog jëwriñ Serigne Cheikh Diène ak équipe am bi nga xam ne mën nañ ne dongay Serigne bi lan, seen taxawaay rafet loolu, tubarkalla macha Allah. Serigne Cheikh Diène, suñ première question daanaka day jëm ci buñ bëggoon a xam nosub ni ñuy màggale ci kër Serigne Salih, nga xam ne ñii seetaan daan xam ne kon nii la ñuy tàmbalee waaye nii la ñuy màggale, loolu ñu ci leeral.
Mata leeral la, ndax kër sëriñ bi moom kenn ku ne xam na ni sëriñ bi li ko suñ borom defal daanaka mën na ni defalu ko kenn. Ci njabootu sëriñ Tuubaa gi la bokk, waaye suñ borom tànneef la ko ci def. Defal na ko ci loo xam ni ñi képp ku di murit, rawatina ñi nga xam ni ñoo dëkk biir Tuubaa, xam na li nga xam ni moom la suñ borom defal sëriñ bi ci cër, maanaam ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi. Ok, bu ko defee programme bi nga xam ni moom moo fi am, xam nga fii day kërug central ba fi sëriñ bi di nekk daana mel noo xam ni amul génn kër goo xam ni da nga fa dem mu mel noona. Bi mu fi jógee it noonu rek lay mel, ndax sëriñ bi sunu borom da ko dugal ci xolu jullit yi. Bu dee fii ci baas bi rek ñuy séq njàng mi, mi ngi commencé ci dongay tarbiya yi ak isbu tarxiya yi nga xam ne ñoom la Lamine Sey jiite, Serigne Lamine Sey, ak waa Touba Parcelles ñi nga xam ne Serigne Moustapha Kane mooy seen njiit. Ñooñ ñooy ñi nga xam ñoo séq njàngum xasaayit mi ak programme bi ci biir baas bi. Bu dee ci biir kër gi, daayira yi fi nekk moom daanaka mën naa ne mënuma leen a lim fii. Li fi nekk ci daayira jàpp naa lu mu néew néew mën na 30 daayira, ay mbooloo yoo xam ne ñii ngi jóge Réfane, ñii ngi jóge Mbodiène, ñii jóge Dakar, ay pàcc yu bëree bëri, ñii jóge Mbour, ñii jóge Thiès, ñii jóge Ngaay ba Ndar, Louga. Daayira bu ci nekk fii lay dal. Boo duggoon ci biir kees gi, yaakaar naa sax dugg ngeen fi, gis ngeen li fi ne ci baas, kenn xamu nu mu toll. Te baas boo ci gis du ay nit rek yoo xam ne ay doxandéem la ñuy doon, waaye mbooloom daayira lay doon boo xam ne ñoom ñooy dal ci baas ba. Bu ko defee li nga xam ne mooy programme bi, danoo séddale kër gi ay pàcc. Am ñoo xam ne dañ leen a féetale ca biir waañ wa, ñu nekk ci wàllum wàccaayu togg yi. Am ñoo xam ne dañ leen a féetale fii, ñu nekk ci wàllum taxawaayu maanaam liggéeyu baas bi. Am ñoo xam ne dañ leen a féetale dal yi ci bitik, dal yi nga xam ñoo féete bitik kër gi, ñu yor seen toppatoo, lu mel ni docteur yeeg croix rouge ak daayira yi nga xam ne ñoom ñooy joxe ay xéewal ci buntu kër gi. Noonu yi lay mooy li nga xam noonu lañ tërale programme bi, ndax xam nga liggéey bu yaatu day laaj taxawaay bu yaatoo yaatu. Waaw, bu ko defee loolu su amul rek day mel ni paccax paccax gi mën naa bëri ba liñ fiy def mën naa bañ a feeñ, mën naa bañ a sell ni ñu koy selle. Loolu mooy li nga xam moo waral ñu doxale ko noonu ba nga xam ni kenn ku ci nekk lan la jox, maanaam da nga ca mën a sëgg yem ca doxe ko na nga xam ni noonu la ko sëriñ bi bëggee.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diène ci leeral gi nga xam ne leeral nga ko ci nasub liggéey bi nga xam ne mooy programme kër Serigne bi. Di ñaanal sunu jàmbar ci Serigne Salih nafaana loo barakaat yi, ndax day mel ni liggéey bi bu agsee nii ci ab taar moom rek la. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom dool ñu ko ay leer ca barsàq Muhammad, waaye di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne taaral na kër gi, leeral na ko, ndax la mu waxoon def na ko. Ni ma ko waxee jamono bu ne, kër sëriñ bi doo ko dëgmal mukk ba jàpp ne sëñ bi jóge na fi. Fépp foo xam ne rek mat naa yeesal yees na, fu mat a taxaw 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 na ko. Kër sëñ bi boo fi ñëwee sa xol day sedd, ndax ni ko Serigne Cheikh taxaw, tubarkalla macha Allah. Serigne Cheikh Diène, suñ deuxième question day jëm ci nosub liggéey bi ci biir baas bi. Ñu yëg ne màggal gi tàmbali na, moo xam duus, moo xam xasida yi, kañ lay door ci biir baas bi?
Waa kay, bu dee programme bi nga xam moo jëm ci biir baas bi moom, nin ko baaxoo defe rek noonu lañ ko fas yéene defe, te mooy bu 17 safar jotee incha Allah ci 8 heures ci la programme bépp di tàmbali, muy ci diggante njàngum xasaayit yëkkati ak jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak salaatu ala nabi ci koo xam ne maanaam mënoo nekk ci yeneen yi. Loolu mooy waxtu wi muy tàmbali 17 safar, maanaam bu dee tey la ajjuma, maanaam samedi ci suba 8 heures ci la lépp di tàmbali incha Allah. Noonu muy tàmbalee it noonu lañ ko fas yéene continuer ba 18 safar ci fajar gi incha Allahu rabbi. Ndax li comme li fi ne ci kuréel dafa bëri te ñëpp dañoo seq liggéey bi, bu nu xaymaa ba nga xam ne lii mooy li nga xam ne ku ko doxalee dana mën a ëmb bis bépp mu dem. Tey sëriñ bi dafa digle woon ñu di ko teeru, di ko maanaam dalal, ganale ko, maanaam gunge ko. Loolu bokk na ci liy waral Bu ne suba la, maanaam 17 safar, bu ne suba la màggal, ci suba gi incha Allah ñu teer ñu tàmbali programme bi. At yi yëpp noonu lañ ko daan defee, noonu lan ko fas yéenee defee incha Allahu taala.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diène jëwriñ ci leeral yi am na solo, tubaarkàlla macha Allah. Xam naa kon suñ beneen laaj day jëm rek ci baas bi nga xam ne taaru na lool, tubaarkàlla macha Allah. Xam nañ ne ay millions ko taxawal fii. Jëmm joojee nga xam ne it taxawaayam kenn du ko nattal bi ci kër Serigne Saliou, muy Gora Ngom, taxawaayam rafetoon lool. Nu bëggoon a xam lan moo leen boole ak Gora Ngom ba muy indi matériel bi fii, ak it ndax matériel bi fi daan ñëw moo fi ñëw ba léegi.
Ñu ngi santaat ci question boobu bu baax, ndax dañuy fàttali sëñ Gora moom nga xam ne sunu mbokkum taalibe la, di sunu magum taalibe. Yàlla na ko Yàlla sunu borom yërëm, jéggal ko ay rëcc rëccam te xaare ko ci aljannatul firdaws, barke Serigne Saliou. Te lim fi bàyyi ginnaaw lépp sunu borom teg ci loxo. Waaw, moom xam naa li nu boole moom xam naa jiitu na xëy na man sama judd, wala boo xëy na man, waaw, mën naa wax loolu sax. Ndax dongob sëriñ bi la woon comme nin ko doone, njëkkunu ko doon sunu magum dongo. Kon day mel ni moom ak Sëriñ Saliou la. Xëy na li fi indi lii day jéem a wala da daan jéem a delloo njukkal sëriñ bi, ndax dañuy wax ni nit ki bu la lebalee bor boo xam ne mënoo ko fay, da ngay def rek loo am sànni ca. Boo naree fay, da ngay def loo am rek sànni ca. Loolu nag ci la nekkoon bi nga xamante ni Yàlla dogal na sëriñ bi bàyyeekoo fi, muy 2007 wala 2008, yaakaar naa màggal gi fi njëkk am 2007. Waaw, màggal gi fi njëkk am, xëy na booba baasu fi, waaye 2009 mooy màggal gi nga xam ni moom la fi commencé baas. Ba mu fi baas it, wax dëgg Yàlla, baas yam fi doon baas wuute na ak yii. Baas yi mel nii la, waaye wuute na ak léegi daal ci gàttal, ndax fa mu tolloon rek noonu la doon jëfe booba, te it kawe woon na njort ci jamono yooyu. Noonee mu doon def nag, loolu day mel ni loolu mooy li ñuy wax ni nit ki bu ne su ma amee alal danaa tabax jàkka, te gisoo ko muy jënd satala wala muy jënd piil di ko yóbbu ci jàkka ja. Loolu bu ko waxee day mel ni da ko wax rek, waaye ay cëram jëful jëm ja. Moom nag day mel ni loolu dalu ko woon ci liggéey bi nga xam ne moom la amal, moom lay amal fii ci kër sëriñ bi. Ndax day mel ni 2009 lan fi njëkk a màggalee ñun ndongay tarbiya yi. Boobaak léegi moo fiy baas, waaye boobaak léegi it bis at mu jot day mel ni lu mu indi daaw day indi ñaaram ci déwén sax. Te it musuma seetlu baas bu bees bu mu am boo xam ne daa jéewu ko fii ba ci baas bii ngeen di gis, mbuus yi ka laxasoon lépp mi ngi fii di taxawaalu, tëreegu ko. Li ko waraloon mooy dafa xam li ko sëriñ bi defal, xamit li nga xam ne moom la yor lan lay jariñ, ndax alalu àdduna moom day mel ni li ñuy wax ni la cay sa wërsëg mooy la nga lekk, la nga lekk jariñoo ko, ak la nga xam ne def nga ci baax mu lay jariñ ëllëg. Waaye kenn ku ne xam na ni nit ki alalam lépp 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 léppam daanaka mën na wax du wërsëgam, ndax lu mu ci jëfandikoo wul rek daanaka amulu ko njariñ. Bu ko defee la cay ëpp solo mooy di ci jéem a góorgóorlu ci liggéeyal sunu borom, waaye di ci liggéeyal tamit jullit ñi. Loolu moom mi ngi ci woon, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ñaanit sunu borom jotale ko ci yiw yooya ci barke borom Tuubaa, te defal ko ci jamono ji lii mu fi bàyyi lépp, bépp yiw bu ci toqeeku rek sunu borom jotale ko ci. Njaboot gi mu fi bàyyi day mel ni ren mooy seen ñaareelu màggal. Daaw bi nga xam ne moo màggal gi jot na, mooy màggal gi fi njëkk a ñëw te moom ci jëmmam fekkiwu ko, waaye suñu borom dogal na lan la leen ci war lépp def nañ ko nan ko war a defee. Ren jii it def nañ sax ba def fi loo xam ne maanaam daawu fi am. Ren jii maanaam indi nañ baas bu bees, yokku nañ yi nga xamante ni moom laa moo fi daan ñëw ci matériel yu saw yi, écran géant yi nga xam ne moo fi daan ñëw yëpp ba tey comme ni mu daan amee rek noonu la amee ba tey. Sonorisation bi daan ñëw naka noonu, plancher yi yëpp leen lu ci nekk. Bërki démb la fi doom ji jóge, mooy Serigne Mor Ngom, xam le yéeneem ci liggéey bi ni ko baayam daan defee, xamal nu ni mi ngi nuy ñaan lépp loo xam ne lu fi daan ñëw la ñu dik ko fàttali balaa dara di ci manqué. Li mu am yéene mooy li fi daan ñëw fi jëm kanam, waaye ñaanul Yàlla mukk maanaam muy yem sax fa mu nekkoon, damaa jëlee nag di jëm gannaaw. Loolu nag dañu mel ñaan googu kon ñun ñëpp la war. Waaw, ñi ngi ñaan suñu borom defal ko ci lu kawe njort, barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diène ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci Serigne Gora Ngom.
Doon murit boo xam ne ab dongale comme ni mu ko waxee, doonoon koo xam ne ku amoon taxawaay ci kër sëriñ bi la, waaye nag lépp loo xam ne daan ko jëf, yàlla na ko fekk foofee mu nekk ci barkeb Sëriñ Touba, te Yàlla teg loxo ci njaboot gi nga xam ne ñu ngi koy jéem a wutu di jéem a teg seen tànk fa ko seen baay tegoon. Serigne Cheikh Diène en tant que adjoint bu Serigne Saliou Sall, bu ne Serigne Saliou Sall nag moo jiite Majmahun Nurayni fii Fawaydi Darayni. Majmahun Nurayni mooy kuréel gi nga xam ne moo lënkale bépp ndongab Serigne Saliou foo mën di nekk ci biir réew ak bitim réew. Serigne Saliou Sall, ñu xam ne kon Serigne Cheikh dafa wax donge yi ñu màggale fii ci kër gi ngir di ko fi dundal, ndax buggul sëriñ bi jóge fi mu mel ni day am ay jeexital yi ñàkk fee nekk. Nu ngeen waajee ci waajtaayu màggal gi ak nu ngeen soññee ci donge ñu war a màggale fi?
Ñu ngi ziaraat bu baax. Waaye di wax ni xam naa Serigne Saliou Sall mi nga xam ne moo jiite Majmahun Nurayni, moom day mel ni loola da koo jotli rek. Wax jooju nga wax da koo jotli, waaye moom waxu ko. Serigne Cheikh moo ko wax, moo ko digle nii dafa bëgg su màggal jotee ak gàmm ñun ñëpp ñu tëj suñuy kër ñëw jëmmale ko fii ci biir kër sëriñ bi, ndax bu sañoon kenn du romb kër sëriñ bi muy ndeysaanu. Daa di wax ni digal ko ni ko nan ko digal mboolem, nan ko yëgal mboolem dongay tarbiya yëpp. Noonu it lan ko yëgle woon ñëpp. Noonu it Yàlla dogal na saa yoo xamante ni màggal gi jub si na wala gàmm gi ñëw, soññee boobu lan koy soññe, ak donte nin fi war a ñëwee des na, ndax bu nu xoolee li sëriñ bi yar ak li nga xamante ni mooy teew fii ci biir kër gi ci màggal, diggante màggal ak gàmmu, mën na wax bu baax a baax ni des na. Waaye teewul tamit moom yàkkamti moom daanaka mën na comme waaw mën naa jur yàq. Danoo jàpp ni Serigne Saliou lépp lu doon yéeneem muy tey muy suba, waaye am nañ yaakaar ni sunu borom dana ko sottalal, ndax lépp loo xam ni mus na noo xam ni bëgg-bëggam la ci teewaayam ak ci ginnaawam, gis na ni sunu borom sottal na ko. Lii nag bokkoon na ci yooyu nga xam ne bo ay mébétum loon, muy li mu daan yare ak njabootam ëllëg ñu di ko feeñal ak it di ko def ci ñi nga xam ne bokkut ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram. Loolu nag yii de daa doon firnde yoo xam ne ci la ci maanaam ci la bokk, te it ci munu cee ñàkk, ndax li nga xam ne moom la nit ki def, li ñuy wax ni li nga nekk ba am lu ba sunu borom defal la ca ngërëm, lay wane ni ngërëm laa nga fay des ba tey. Day mel ni loola da nga koy gën a bëgg foo toll ba noppi gën caa nekk. Waaw, xam naa wax ji nag dañ koo desee jekku, ñu ngi jégalu bu baax, waaye loolu daal mooy kàddu yi nga ci mënoon a sànni. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diène. Xam naa kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen groupe Khelcom communication, seen jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci waajtaayu màggal gi. Tey jii ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou, feggoog waa groupe Khelcom communication, rédaction bi, feggoog Serigne Cheikh Diène muy leeral li nga xam ne mooy tolluwaayu liggéey bi. Moom mii nag moom lañ teg ci bopp fii nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum kër gi, war ma jëkk tubaarkàlla macha Allah. Xam naa suñu kàddu yu mujj bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi, ndax day mel ni jot amul te yéen a ngi ci ay yitte. Yan war ma la fi bërëb la bërëb bi laaj, yan war ma la bërëb bi laaj fii ci kër gi, ak it yan la fi bañ ngir war ma?
Waaw, xam naa nga baal ma rek, dama mën naa dabaatal tuuti, ndax bi nga may laaj ñi nu seq liggéey fii ci kër gi, dañ cee fàtte Sëriñ Modou Diop mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ, di njaboot gi nga xam ne ñoo jaaroon ci loxob Sëriñ Seex moom Sëriñ Saliou, ñoom ñëpp mooy seen jëwriñ. Te xam nga ne sëriñ bi dañoo digal suñu liggéey yëpp ñu boole ko, ànd ko, def ko muy benn. Day mel ni lii may def nii moom moo ko waroon a def, ndax moom mooy sama magum taalibe, mooy sama jëwriñ. Bi ñuy doog a ñëw fii ci kër gi it, moom la ñu sëriñ bi booleel ngir ñu ànd liggéey bi. Kon day mel ni moom mooy sunu lépp ci lii, moom la ñu waroon a jiital ci wax ji, waaye xel mooy fat. Ñoom moom it li ko war ci taxawaay lépp noonu rek la koy defee. Saa yu weeru te teroo, këram du fa fanaan, fii lay fanaan ci kër sëriñ bi ba màggal gi weesu, mu doog a dellu ci këram. Te Tuubaa gi la dëkk, ay soxnaam dëkk fi, ay njabootam dëkk fi. Kon kooku day mel ni pas-pas boobu mu yor, ñun ñëpp moom lañ waroon a yore, donte nag daanu dajul suuf, waaye du tee ñu ngi ko ci ñu leeral loolu. Day ñaanal di ko ñaanal rek sunu borom gën ko cee dëgëral ci barke borom Tuubaa. Waaw, bu ko defee laaj bi.
Worma yi.
Waaw, worma yi nga xam ne moom la kër gi laaj mooy worma yi jumaa ji laaj rek. Moom jumaa ji moom nan jàpp ne lépp loo xam ne lu mu yellool la, mooy li kër gi yellool, mooy li bërëb bi yellool, moom mooy li baas bi yellool. Loolu nag buñ ko waxee, jàpp naa ni kenn ku ne mën na koo tekkil boppam. Waaw, loolu daal moom xam naa mooy gàttal gi daal. Waa kay, ñu ngi ziare ñëpp.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diène ci leeral yi am na solo, tubarkalla macha Allah. Jaajëfal la yow it, di la nuyu, di la siyaare bu baax, di la béggee ci taxawaay bi, tubarkalla macha Allah. Noonu nga wax ci Serigne mu Jóob moo nekk ci yow, ndax réeréwu leen ci lenn ngir jëmmi Serigne bi rek moo tax ngeen di jëf. Yàlla nañ jërëjëf tawfeex Serigne Touba. Kon day mel ni képp ko xam ne rek waaj nga jëm Xelkom ni ma koy waxee, wala nga waaj jëm ci kër Serigne bi, Serigne Saliou de ko amoon wor may Serigne Touba la. Kon nag képp koo xam ne jëm si nga fi rek, war ngaa fexe ba yiw yiwin woo xam ne ku la gis dana xam ne kër Serigne bi nga jëm. Kon nag yéen fi bañ ñu xam ko, yi nga xam ne moom la fi bëgg ñu xam ko, di ko bàyyi xel incha Allah rabbi. Serigne Cheikh Diène, ñu ngi lay jaajëfal. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp seen groupe Khelcom communication, seen waajtaayu màggal, ñu ngi leen di jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.